Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jaajëf, yaa ngi en direct ci rajo Benno FM ci li nga xam ne ni moom la ñu bokk di génnuk àdduna ak ki nga xam ne ni mooy sëñ Atou Diagne. Ñu sàkku rek ay témoignage ci yow, ndaxte it sa taxawaay ci umma islamique gi sax la ñuy wax yow.
Waaw, Atou, gis nga ba yemal ci sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa mooy lislaam.
Dëgg la.
Sëñ Bamba moom rek mooy lislaam. Lislaam ay sëñ Tuubaa. Atou daf doon gor soo xam ne ci njëmbatal sëñ Abdou Lahat la. Njëmbatal sëñ Abdou Lahat nag jërul def ndox, dana jebbi. Sëñ Abdou Lahat moo créé Hizbut Tarqiyyah, teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Gis nga ngoon na la ko tool yi mujj. Sëñ Abdou Lahat xamoon na ni Atou ak sëñ Muntaxa ñooy mujj. Diiru njabootu sëñ Bamba gi, ku fi nekkal sëñ Touba, Atou ànd naa ak yow liggéey, waaye bu ngoonee mu soy sëñ Muntaxa. Sëñ Abdou Lahat ko boole woon sëñ Muntaxa, ni ko nag ku fi nekkal sëñ Touba ànd leen ak moom, waaye teg naa Muntaxa mi ci sa loxo. Bu fi sëñ Moussa Bassirou nekkee, bu ñu dee Poroxaan tey, Hizbut Tarqiyyah yépp Atou bu guddee kër sëñ Muntaxa la ñuy jàngee. Ba sëñ Muntaxa doon sëñ Touba, mu ànd ko moom. Fexe nag ba liggéey sëñ Touba ba kenn mënu ko ci. Waaye daal li ma gën a marqué mooy Atou ak sëñ Saliou. Sëñ Saliou dëgëral na njëmbatal sëñ Abdou Lahat ci Atou moo Cheikh Abdoul Khadir, ndax ñoom lu ñu fekk Cheikh Abdou Lahat def ko rek dañ ko yokk, waaye duñ ko dindi. Waaye nag Atou dafa taxaw ak sëriñ Saliou. Maa ngi fàttaliku benn màggal jot al télévision Al Jazeera. Du xool nga signam bi.
Waaw.
Gis nga siñu télévision Atou bi. Benn la.
Benn la, oui.
Al Jazeera ñoo ñëw ci sëñ Saliou yor yoru màggal. Sëriñ bi man mii la woolu, booba maa ngi ci moom, mun ma wool Atou. Ma ñëw, mun ko ñii ñooy waa Al Jazeera. Atou ne leen laaj leen nu ngeen di def, ñu bëgg a filmer kees gi def xaalis bi. Atou ne leen déedéet, da ngeen di filmer sëriñ bi. Yëg wax naa ko ko mu nangu koy. Keroog dafa daanu. Man ko keroog la sëñ Saliou jël Al Jazeera jox la. Keroog la, xoolal ci ñu Al Jazeera.
Benn la, benn la.
Waaw, keroog la sëñ Saliou ko jox, sëñ Saliou ko jox Atou. Am na yoo màggal goo it ba yor yor bi dang sëñ bi, sëñ ñi dang di nuyu sëñ bi, sëñ bi déglu xasida yi, mu ne nañ ko wool Atou. Atou songu kees gi fees ko del moo Hizbut Tarqiyyah yi, ñu yëkkati midaad yi, sëñ bi génn toog ci njowaan gi ba ñu nodd tisbaar. Muy déglu Atou yor yoru màggalu Tuubaa.
Moom sëñ Saliou.
Waaw, bu président Ablaye Wade ñëwee Atoy togg. Bu président Macky Sall ñëwee Atoy togg. Atou kenn mënu ko ci àddina.
Bu ambassadeur yi ñëwee mooy togg.
Bu ambassadeur yi ñëw, bu gan bu ñëw Atoy togg. Loolu lekk ci kër sëñ Tuubaa gi Atoo ko togg. Tey jii nag mu xam ni sëñ Tuubaa mën a fay kuy togg, sëñ Tuubaa mën a fay kuy liggéey. Cheikh Issa Diène day dox ci kër gu mag ci njaareem, xel sàkket bu mu romb nga ne ko, nga ni sëñ bi bul fàtte Issa ak waa këram. Jëfa tax sëñ Tuubaa yore am ñemewul bor, dafa mën a fay. Tey jii la Aatu yi xam ni liggéeyal sëñ Bamba rek am solo.
Fay googu Baye Mbaye.
Ah.
Fay googu ngay wax.
Waaw.
Sëñ Yuusu jokkoon nañu ak moom léegi, nee nañu sëñ Muntaxa moo waxal boppam, mooy ñëwal boppam, moo koy taxawul boppam.
Moo koy denc. Ngoon na la ko tey mujj di ko jàll nag sëriñ Yuusu moomu le. Aatu wut na junniy Aatu bàyyi fi.
Dëgg la.
Ku ko wuutu rek mën a dem. Ndax ëpp la ci yéene te ànd naa ak yow liggéey bi.
Dëgg la.
Loolooy defar junniy aatoo ngi fi. Sëñ Tuubaa daraam du des ginnaaw. Amul tànk ginnaaw yu kanam rek la am. Ñu ngi koy jàll Yuusu. Ci taxawaayam, ci jëfam, ci déglu Aatu ak nangul ko. Kon moom itam ñu ngi ko koy jaal, di ko jaal Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko jaal yoonu murit. Tey moo ñàkk Aatu.
Dëgg la.
Waaye tey murit ci lu mu doon def ci àddina. Murit du faatu. Ñu takk say tànk ak say loxo dugal la ci yaari ko si bàmmeel. Sëriñ Bamba képp ngay giseel.
Dëgg la.
Cheikh Samba Diarra da ko ni bakkan bu tàggoo di waa caafara jeex ca ki gàllaaj bisub keroog Yàlla sa barke maa la gëm. Sëriñ bi ko faatu yaa fay jëkk a teew, bu ñu jullee nga defa teew, bu ñu rom nga defa teew, bu ñu demee nga des tontu ko layam. Mun ko Samba Diarra, mun ko Mbàkke, mun ko woo sëñ Malick Ndiaye mu yéene njaarim génn nga wax li nga waxoon ma tontu la. Cheikh Samba Diarra da wax sëñ Malick Ndiaye, Baye Malick nag bu daa yéene danaan muritoo ki niy digal ne borom tey ëllëg ne yéen ñëpp ngeen wuyu ko. Njaarim ni mañ maj sëñ Tuubaa ubbi cadre yi sëpp Cheikh Samba Diarra. Samba Diarra mun ko Mbàkke, mun ko waxal li nga waxoon, mu ni bakkan bu tàggoo di waay saafara jeex tekki gàllaaj bisu keroog Yàlla sa barke maa la gëm. Sëriñ bi ku faatu yaa fay jëkk a teew, bu ñu jullee nga defa teew, bu ñu rob nga defa teew, bu ñu demee nga des tontu ko lay. Mun ko Samba Diarra, mun ko Mbàkke, mun ko sikkuwul bala koon nga koo xam murit yëpp faatoondoo ci wenn waxtu. Ku ñu dugal ci yaari ko si bàmmeel ma nangu la. Booba de télévision amul.
Déedéet.
Tey maa ngi nii toog di wax ak yow, nga ne Touba, ma ne Ndakaaru.
Dëgg la de.
Sëñ Bamba rek a mën.
Dëgg la de.
Kon Aatu tey lay xam digganteem ak Sëriñ Touba. Ah, li ci des nag mooy góorgóorlu ak ñim fi bàyyi. Takku taxaw rek ñaanal sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa ba sëñ Abdou Lahat créé Hizbut Tarqiyyah, ci loxol sëñ Muntaxa la teg Aatu.
Dëgg la.
Tey mujj na ci loxol sëñ Muntaxa, waaye fekk na sëñ Muntaxa doon sëñ Touba. Kon sëñ Muntaxa rek moom bis bi. Mooy sëñ Touba, moom la ko sëñ Abdou Lahat jébbaloon.
Dëgg la de.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.